Bismillahi irrahmani irrahim. Sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokk yi, ñu dellu si waat ci sunu daara, ñu nekkoon ci sunu qasida maam Sayid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiallahu taala anhu wa ardaahu wa amana bi nafaxaatihi wa barakaatihi ila yawmi ddin. Muy qasidaam bi mu def ci gàmmu te wax ni bul sonn nel bidaa bu rafet la rek. Ñu taxawoon ci fi muy waxee ni civilisation bi yonent bi indi ak politique bi yonent bi tëral, ku ci tënku sa intérêt yi àdduna jakk, sa intérêt yi àllaxira jakk. Te mooy civilisation boo xam ni ruux mooy jiitu nekk sa kanam, jukko ju rafet nekk ci ginnaawam, matière nag topp ci seen ginnaaw di leen servir. Bu ko defee yonent bi gën, téere bi gën, war a former njaboot yi gën ci civilisation boobu ak ci politique boobu. Mu ne fa biha tuxaasabu kullu nafsin aslamat wa biha yuayyadu ahdu kulli muwahidi. Fa biha, ci yooyu nag, tuxaasabu la ñuy régler, kullu nafsin, bépp bakkan, aslamat, bu tuub. Waaw, bépp bakkan boo xam ne nee na Yàlla la gëm, buñ lay régler, ñi ngi lay régler ci li sa ruux nekk ak sa jikko ji nga amoon ak sa matière noo doon jëfandikoo ak moom. Wa biha, ci yooyu tamit, yu ayyadu la ñuy dëgërale ahdu kulli muwahhidi, kullare képp ku wéetal Yàlla, képp ku gëm Yàlla di ko wéetal tamit, ci yooyu la sa tawxiid di amee doole. Waaw, ku Yàlla di xisaab ci yooyu la lay xisaab. Képp koo xam ne tamit nar ngaa rëcc xisaab bi ndax tawxiid bu am doole, sa tawxiid yooyoo koy renforcer, yooyoo koy dëgëral. Maa li taassufi fihima min manhajin inna taassufa charru ma lil mulhidi. Maa li taassufi, deddi ñeel féttéerlu fétal, deddi ñeel fétal, fihima, ci ñaar yooyu, min manhajin, ci yoon. Civilisation bi yonent bi tëral ak politique bi yonent bi tëral, mu ne fétal amu ci, maanaam làmbatu amu ci. Mu ne parce que inna taassufa, ni koy fétal ak làmbatu, charru ma lil mulhidi, mooy li yées ci li nga xam ni moom la kiy weddi Yàlla am. Kiy weddi Yàlla moom musiba ma ngi commencé ci fétal, te mooy di dox te xamoo fi nga jëm. Mu ne nag li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral, civilisation bi mu tëral, politique bi mu tëral, loolu dox di làmbatu amu ci, lu leer la. Fakulu wala tatagaw wa qumu wa'malu bi tafahumin bal fa'budu li tazawudi. Fakulu, civilisation bi bokk na ci grande ligne yi. Fakulu, lekk leen, Yàlla nee na lekk leen, wala tatagaw, mais bu leen bew. Ku ne am nga sañ-sañu lekk. Mu ne nag wala tatagaw, mais bu leen bew ci lekk gi. Waaw, lekkal waaye bul yàq ci biir lekk gi. Wa qumu, na ngeen def taxawaay, na ngeen jóg, wa'malu, te ngeen liggéey, na ngeen jëf. Waaw, mais taxawaay yeeg jëf yi yépp na ngeen ko def bi tafahumin, ci xam li ngeen di def. Lépp looy def na nga ko def ci xam, ci xam, ci ràññee. Na nga lekk waaye lekk gi na tegu ci ràññee. Bu boobaa lu baax lu lew ngay lekk. Wala tatxaw, doo bew. Waqumu, na nga def taxawaay waaye na tegu ci xàmmee. Waamalu, na ngeen jëf, na ngeen liggéey, mais na tegu ci xàmmee. Bal fa'budu, mani sax na ngeen jaamu Yàlla. Lu tax ngeen jaamu? Li tazawudi, ngir ut yóbbal bu ngeen yóbbu ci kanamu Yàlla ëllëg. Mu ne lii dafa leer, lii dul ay làmbatu. Am nga droit lekk parce que sa yaram a ko soxla, waaye amoo droit yàq. Am nga droit wu participer ci sa développement, liggéeyal, defal action, waaye na xam, na nga xam fi nga koy defee, parce que yooyu yëpp boo ci organiser sax mu nekk jaamu Yàlla goo xam ni mën na la, mën nga koo yóbbuloo ëllëg ci sa kanamu borom. Mu ne loolu projet bu leer la. Wa illa fa muutu bil fadixati wadxulu naaral hawaani bi kaffi muurin muqidi. Wa illa, ku mënul lii nag, fa muutu, yéen ñi nga xam ne gëmu leen, ay mulxiduun ngeen, ay ate ngeen, fa muutu, dee leen, bil fadixati, ak gàcc. Ku nanguwul lii di ko xeex, mu ne dee ak gàcc rek ngay def. Wadxulu, te na ngeen dugg sax, naaral hawaani, ala safaraw torox te Waaw, ku ko lànk bu yeboo nga xam ne ci gàcce ngay dee, ku ko lànk bu yeboo nga xam ne ci safaraw toroxte ngay lakk. Te bu boobaa bi kaf fi muurin ci tënqal aji taal muqidi kuy aji xamb. Waaw, safara boo xam ne yaa ko taal, yaa koy xamb, mu wëlbatiku doon gàcce. Waaw, sa gàcce yaa koy xamb, taal ko mu nekk safara wi lay lakk encore. Parce que bañ yonent bi ci gàcce rek lay mujj, te yaa ko defal gàcce gi, yaa ko teg sa bopp. Lankal Yàlla tamit ci gàcce rek la lay jëmee, te gàcce gi yaa ko defal sa bopp, mooy yaa lankal ki xam ni moom la ñépp war a nangul. Mu ne nag haza siraati mustaqiman innahu yahdi li aqwama bismi rabbin musidi. Haza yii ma la wax, lii ma wax ni siraati mooy sama yoon, mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mustaqiman yoon wu jub la. Innahu yoon woowu yahdi li aqwama dafay jëmale nit ki, dafay jubale nit ci li gën a jub, waaye nag bismi rabbin musidi ci turu borom bi nga xam ne mooy texeel ku mu namm nga texe. Mu ne lii yonent bi tracé, ku ko bañ gàccee lay rey. Yàlla mi yónnee yonent bi, ku ko lànkal gàccee lay rey. Gàcce gi nga xam ne nag yow mi ne Yàlla amul wala yonent bi Yàlla yónniwu ko, yow mi ko weddi yaay taal sa gàccey bopp, yaay taal sa safaraw gàcce. Mu ne parce que yonent bi li muy def fii la tegu, te Yàllaa ko ko wax, Yàllaa ni ko sama yoon mi ngi nii wu jub la, te ci fi gën la jëm, te ku jaar ci yoon wii ma tracé mu jëm si fi gën, boo egsee di nga fa fekk borom bi gën, mu defal la li gën te mooy texe. Donc mën nañu taxaw foofu ba beneen yoon. Asalaamaaleykum.